Asalaamaaleykum. Man, mais man, kan moo ma mën a expliquer coxorte gi nekk ci chroniqueur, ces soi-disant petits chroniqueurs sénégalais et ces soi-disant petits journalistes? Je ne parle pas des vrais chroniqueurs et des vrais journalistes, je parle des soi-disant tout petits. Yéen gis ngeen Doudou Ka génn réew mi, jaaree ko ay Guinée, xaw ma fan, daw. Gis ngeen Mamour Diallo daw. Gis ngeen maanaam kii di Mame Mbaye Niang daw. Léegi Mansour Faye mi ngi jéem lépp lu mu man ci àdduna bi pour daw. Ngeen ne lu tax état Sénégal bàyyi ñu ko mu daw ak ñi daw yépp? Suñu alal bi ñu luubal yépp, réew mi tappale bi fi am yépp ak njuuj njaaj bi fi am. Bis bu ne nag nga gis benn waa APR bu yabaate jóge fële, ñu ne wala diw adhéré na Pastef. Ngeen loolu yépp di def ay sondage. Billahi, yéen a ngi réeré mbir. Ku yaakaar ne rëcc nga wala nekk nga ci ay tappale wala sax am nga benn ndombol tànk bu ndaw, yaa ngi génn réew mi, peut-être yaa ngi dem fii ñëw, yow set nga, sa tur jeex na. Tu n'as pas compris. Gis nga, yéen ñëpp dinañ leen traduire en justice, te loolu mooy dëgg. Gis nga, réew soo ko bëggee yor, nga bëgg koo doxal, li ngay njëkk doxal mooy dëgg. Te dëgg mooy sàcc yi ak bandi yi ak criminels yi, ñu nguur te yoon teg ci ñoom loxo. Ba pare, juge yi, il faut ngeen bàyyi xel dara. Ça, je gouvernement bi lay arrêté. Gis nga juge yi, juge yu bare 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 jël koppar, ay koppar yu bari lañ leen di jox. Te Mansour Faye 500 millions lay joxe. Ah, fa laa mën a yem. Mansour Faye 500 millions lay joxe. Donc bàyyi leen xel juge bandi yi. La plupart de ces juges, c'est des vendus, c'est des criminels, des tappalekat. Beneen affaire, le colonel Cheikh Sarr, xoolaat leen affaire am. Monsieur le ministre de la Justice, le colonel Cheikh Sarr, on veut savoir le dossier. Ndax juge bi warul mën a yor dossier, ñu transféré ko ci beneen juge, te juge bi nga xam ne moo ko yoroon deewul, mi ngi dund te bañul dossier bi, ñu transféré ko parce que tout simplement mi ngi woon ci biti dëkk bi, ñu yàkkamtee patam patame pour may ko liberté provisoire. Am na lu ñu xam nag. Le cas Cheikh Sarr, colonel Cheikh Sarr de la gendarmerie, le bandit ki àndoon ak Doro Gaye te détourné, te moom mu lekk 600 millions ci xaalis bi. Am na lu ñu xam. Liberté provisoire ñett na dellu ci biir kaso bi parce que bandi la. Kooku da ngeen ko war a jël teg ko exemple. Un homme de tenue bu détourné wala def ay banditisme, da ngeen ko war a jëlee misaal. Juge yi, da ngeen war a commencer continuer daaneel juge yi. Am na ci ay juge yu bari jël nañu ay millions yu baree baree bari ak suuf su bari. Commencé leen atte. C'est quoi ça? Mais c'est du n'importe quoi. Cette justice doit marcher. Et ñi ñu jiital, prenez vos responsabilités, parce que réew mi kenn du leen ko baal. Il faut savoir que kenn du leen baal. Man ba ci man duma fi toog naan voilà, def leen fii, fii la xar yi jaar, fële la mbaam yi. Non, les bandits en prison, parce que ñun ñëpp, nos vies et la vie de nos familles étaient en danger. Ñun ñëpp, kenn nekkuloon en sécurité Sénégal ndax bandits yi. Donc nag ma ne luy jot jot na, na yoon def liggéeyam. Waa asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.
Salaamaaleykum Sidi Bara, man maa ngi soog a seetaan émission jàkkaarloo bi ay dagg-dagg ci TikTok bi. Ah, mais sa waay démb moom, macha Allah, xaw naa rey gars yi. Waa ji comme moom du wax ci xam-xam ndax amu ko, ci ay nit lay wax. Da leen wax si moom, da leen ko fàttali falsificateur de BFM la, da leen ko fàttali que moo waxoon ni Youssou Ndour traître la. Reniement bi muy wax, reniement moo ko tax a toog TFM boobu mu toog. Da leen wax ci yooyu ngir Yàlla. Te itam boycott bi jaru ko, mais nañuy yónni ci plateau jàkkaarloo jigéen, maanaam góor moom fa warul dem. Nañuy xool chaque vendredi Maïmouna Bousso, Khadija Mahécor, Marie Rose Faye, ñooñu ci disponible rek ñu yóbbu la fële quoi, nga nappaaje drianke ya fa nekk. Fekk kenn jàngu fa, plateau bi yëpp benn BFM fa nekk te deere ko fa am. Donc niveau bi Pastef di doxee xajuñu ci ñoom, te lu mu néew néew sa temps d'antenne di nga ko jël. Donc ci ay nit lañuy wax, ngeen wax ci ñoom. Jaajëf Sidi Bara, jàmbaar nga, mais ëpp nga ci ñoom nag, nañ leen di boole jigéen ñi.
Ok, ñoo ngi ziar ñëpp, mbaa yéen a ngi am jàmm bu baax a baax a baax a baax. Waaw, ñu ñëw ci Bouba Ndour. Dégg nañ ko mu naan sama dëju papa bi bu ko kenn politique, Cheikh Bara Ndiaye ñii naa patata. Yow ñii ñoo baax rek. Man de wóor na Serigne Salim Mbacke, lu bokk ci TFM laa xam, lu bokk ci TFM ak loo mën a ñàkk, Ak loo mën a ñàkk laa la wax de, lijjantiwuma ko. Yow, yéen ñii dañoo baax sax ba leen di lijjanti. Yéen waa TFM, wut na Serigne Sall ba ma leen bàyyee dafa yàgg. Sénégalais yi ñoo leen waroon a suur, désabonné seen lépp ci seen rajo yi, seen télé yi, seen compte YouTube yi, seen lépp. Parce que waa TFM, yéen xaw ma ban genre doomu aadama ngeen, doomu aadama ngeen. Yéen Yàlla nañ xoolal, war na Serigne Sall ni ma leen, yéen ni ma meree Macky Sall laa leen meree. Yéen ak Macky Sall kiif kiif benn ngeen, parce que ay naafeq ngeen, ay naafeq yu toog. Ah, yéen li fi passé gis nañ ko, li fi passé gis nañ ko, gis nañ ni ngeen taxawee woon, gis nañ ni ngeen toogee woon. Waaw, état bi moo baax rek, ay deuxième personnalité de état ak El Malick Ndiaye ak ñëpp a ci yem. Man su doon mën a benn numéro téléphone du ma ko jël di woote naan la ay jaale naa la ak këfe naa la. Ñoom yéen seen pexe bu juboon, ñoom duñ fi tala toog bay jaale kenn. Seeni pexe moo jubut nag. Jërëjëf Yàlla sunu borom mi nga xam ne nii ànd ak seeni pexe. Yéen ak Macky Sall nag yéen a yem ab àtte rek, kiif kiif. Waaw, seytaane la ak naafeq.
Salaamaaleykum sama gaay. Bouba Ndour nee na bi muy tontu Cheikh Bara, nee na du nangu kenn di politique deewu baayam moom. Loolu nga dégg ci ni kon ñoom deewu bàyyi jàmbur yii ñuy waxtaane muy loi d'amnistie bi, ñoom dañ koy politiquer. Ñoom dañoo nekk di politiquer deewu bàyyi jàmbur ba noppi ni ñoom kenn du politiquer seen deewu baay moom. Dañuy politiquer sa deewu baay Bouba Ndour ba mu neex, ndax ñi faatu ci événement yi ñu bàyyi bari na ci ñu fi bàyyi ay njaboot, ay doom. Kon ay bàyyi jàmbur lañ comme ni sa baay. Lii damay fàttali waxi Marème Faye Sall ji, ñoom dañoo jàpp ne ñoom rek ñooy ay doomu aadama, ñooy ay nit. Sénégalais yi ñoom jàppewuñu leen ay nit. Man nañoo def lu nekk ci seen jëmm yi. Mu ngi mel ni Badara Gadiaga doon wax ci Ousmane Sonko, ku ko waxoon ci Youssou Ndour ne Youssou Ndour daa mën a fen, ni leen ñoom seen patron daa mën a fen, ci moom la ñuy royee, ci la ñuy jàngee fen, moo leen jàngal fen. Ñoom ñi ci plateau bi kenn du ko bàyyi mu kon ne di ko wax. Plateau boobu duñ fa toog ñoom mukk di seetaan am ku naan Youssou Ndour daa mën a fen, naa fekk la. Kon li ñuy def duñ ma ñoom duñ nangu ku leen delloo mukk li ñuy def, waaye ñun nañu dëkk ci di leen ko delloo. Lépp lu ñu wax li Cheikh Bara wax rek, bu ñu saaga vendredi, bu ñu xëyee samedi moom nañ leen nañ maase ñoom ñëpp ñu saaga leen ñoom ñi ci plateau bi ak seeni waajur. Waaw, parce que ku leen ko def dinañ ko yëg. Boo déggee bu Bouba Ndour mii di nga xam ne bëgguñ ko leen saaga. Loolu dong mooy wax ji, fayu rek.
Le moral est bon de, le moral est bon. Merci Dame Mbodj, merci Cheikh Bara. Yéen daal kenn amul seen ak fay. Feeñal ngeen naafiq yi, feeñal ngeen sàcc yi, feeñal ngeen duulkat yi, feeñal ngeen reykatu nit ñi, feeñal ngeen lekkatu riba yi. Seydina Ousmane Sonko nag su ko neexee mu taxaw ci réewum Sénégal ne man dong maa fi takk ak geño, parce que bi Macky Sall taxawee dëngal góor ñëpp di leen maate comme ay xar, kenn ñimita yëngu. Yow mennam Seydina Ousmane Sonko yaa yeewu fajar teg sa appareil ne ndaw ñi déglu leen ma, ñu déglu la nga wax, nga jëf nu gis, ñu nga bind bàyyil nu fi. Tu es le meilleur. Képp ku lay xas fii ci réew mi, bàyyam a ngeen ci rondal gi dugg. Képp ku la fiy xas, bàyyam Macky Sall takkan na ko saret ba mbaam fu ko neex awale. Yow mennam Seydina Ousmane Sonko yaa taxaw ci dëkk bi dëggal sa bopp, jàkkaarloog moom, yaa ngi ñi nga àndal. Ku mu naqari jëlal gaz toog ci, wala nga dem Kaba Nduur, waaw kay, wala nga dem ceeb panaaj, waaw kay, waaw. Dëkk bi moom jub rek xoj, cagatu gu métti gi day dakk, njaayam yàmbaa mi day dakk, faux billets yi day dakk, waaw. Jël sunu jigéen ñi yàq leen, réew mi tout le moral est bon, ñëpp a ngi génne liggéey. Boo demee Centenaire jeeg jàngarang jàng jàngarang, boo ñëwee rond-point Sandaga jeeg jàngarang jàng jàngarang, boo demee Liberté 6 jàng jàngarang jeeg jàngarang, nga dem Kër Massar jeeg jàngarang jàng jàngarang. Dëkk bi do fi mu ne nii mi ngi dox de. Waaw, nam doon doxee la doxee tut, mais mi ngi dox. Jaay sa bopp gi, cagatu gi, wër ci bureau yi layam layam yi ñu lay jox ab xaalis ngay lekk, di jaay taatu réy ak ween yu dijj yooyoo jeex ci dëkk bi, jeex na fi. Fi mu ne nii moom liggéey rek ñàkk jariñu. Waaw, meneen ni dëmm yun dénk ab margo rek yor sun alal ji di ko caxat-caxatee ci nu leen neex, loolu moom jeex na ci réew mi moom. Waaw, tele xaj yooyu nag bu leen kenn faale, bu leen kenn topp ci dara. Ay reykati nit lan. Man ban reyee Alioune Badara Ndaw laa pare ci ñoom. Du ñuy nit, ay assassin lan. Lu tol ne imam kuy wax ci Yàlla nga jiiñ ko terroriste, faat ko.
Rey ko ci kanam Sénégalais yëpp, ñëpp di ko gis. Waaw, bu leen kenn faale. Maanaam shop borom Sandaga. Daal yaa ngi nii, xool leen. Am na yu xale, am na yu mag, am na lépp, am nay ballerine, am nay nu-pieds, am nay mocassin, ay tronique yu góor ak yu jigéen. Maanaam shop Sandaga la. Waaw, dàll yaa ngi nii. Waaw, dàll yaa ngi nii, yu xale yu baax, original. Waaw, nu-pieds. Maanaam shop borom Sandaga. Ku bëgg sa doom sol lu rafet rek, doxantul. Ay talon original. Waaw kay, képp ku bëgg lu rafet rek, jaaral Maana shop. Waaw, solo sa doom, solo sa bopp, sañ sa lu rafet, lu xeere. Waaw, ragal péete day xañe wërsëg. Ñun ay patriote lan, liggéey lan xam ak jaamu Yàlla, dóor waar point. Waaw, Seydina Ousmane Sonko, sàcc jeex na ci réew mi. Kuy sàcc bee boo nga dem toog, kuy fen bee boo nga dem toog. Waaw, liggéey rek. Waaw, liggéey rek, amul ragal. Waaw kay, affaire yaa ngi, claquette yaa ngi, nu-pieds yaa ngi. Waaw kay, waaw, ku def sa commande rek ci yow la des. Waaw, Maana shop mi ngi nii, ay mocassin original. Waaw, ragal du ko def de, barke Alxuraanu karim. Ragal péete day xañe wërsëg. Ñun Seydina Ousmane Sonko lan àndal. Waaw, duñu sàcc, duñu fen, duñu njaaloo, liggéey rek ak jaamu Yàlla. Soxlaw nu alalu kenn. Waaw, mi ngi nii, jàmbaar jaa ngi. Waaw, kii mooy jàmbaar ji. Mi ngi nii, kii moonu tàqaleek ak njaam, kii moonu tee dee. Waaw, xale yu jigéen yi, gis ngeen phobie yi ñoo ko fi doon di, dañ leen doon tëddee ba pare di leen ko jox. Duñu ay nit, xamuñu xaalis, seen ndey yaru leen. Ñu ngi nii, gis ngeen. Waaw, gis ngeen nii. Waaw kay, parce que yaa ngi nii, ñëw leen. Maanaam shop la borom Sandaga, barke Alxuraanu karim. Waaw, ñëw leen, ragal du ko def de. Mi ngi nii. Waaw gor. Waaw, jëf mi ngi nii, lu mu xat-xat ma wan leen ko. Jàmbaar jaa ngi, jàmbaar jaa ngi, kii mi ngi nii. Waaw.
Salaamaaleykum gars yi, avocat Sonko la. Maa leen di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal sama bopp. Dama bëgg a wax ci saaga yi nga xam ne moom la ñuy saaga président Ousmane Sonko ak président Diomaye. Gars yi, man sama xalaat leen la kese la ci. Ginnaaw ñoom ñi nga xam ne ñoom la ñuy saaga, muy président Ousmane Sonko ak président Diomaye, saaga yi naqariwu leen. Man su ma naqaree tamit dinaa ko jéem a muñ. Dootuma ci def vidéo, dootuma ci attaqué kenn, ndax ñi leen di saaga, seetlu naa ne ñoom ñi ngi am doole, ñi ngi continuer ci liñ nekkoon. Xëy na ñoom am na luñ xam, man lu ma xamut. Xëy na ñoom am na luñ xam, man lu ma xamut. Kenn woowu leen, kenn cokkaasu leen, kenn defu leen dara. Ñu ngi leen bàyyi ci seen liberté. Sax àjjuma ñu toog ci plateau yi di ko saaga. Keroog ba dara gajaga la woon, àjjuma bi jàll, xaw ma alxames, xaw ma kañ, Ahmed Ndoye la. Gis naa benn vidéo bu gaa yi dagg dugal ko Facebook. Ñoom ñi ngi persister, ñi ñi saaga ñoom, affaire bi déranger wu leen, naqari wu leen. Kon man lan la may déranger? Man dootuma naqari, sama yoon nekkatu si.
Jaay sama gars yi. Waaw, Karim nee na gars yi benn mandat la ñuy am, mos dem de, comme ni gars yi di wax noonu. Mais Karim, dama ne la, ki nga xam ne day toog këram ne booy bi demal boutique ba, boo demee mu jox la ataaya, borom boutique bi jox ko, koo xam ne kàddoom borom boutique bi fonk na ko. Kuy toog di yóbbante demal ne demal borom boutique ba, borom boutique ba jox ko te demul, ah, kooku borom boutique bi fonk na ko. Maanaam Sonko mi toog joxoñ Jomaay rek, ñu fal Jomaay te moom ñëwagul, kooku bu ñëwee lan la nar a doon? Defet bi day gën a ñaaw, wallaahi la defet bi day gën a ñaaw. Sonko ñëwul de, daa yónnee rek, ñun ñooy borom boutique bi, day yónnee ne ah, Jomaay dama la mu jox la, Jomaay ñëw ñu jox ko. Waaye léegi kooku bu ñëwee si jëmmam nu muy mel? Élection yi ñëw day gën a metti, parce que peuple bi dañoo bëgg ba pare bi di ñëw, nos réalisations vont parler ba xam nu ñu koy waxee noonu, ñu fondoo de.
Wareef la ma taxaw jaajëfal leen bu baax, ndax page bi ngeen topp, peut-être su nekkoon sama jëmm ju xeebu gi doo leen ko def, wante ki nga xam ne dañ kaa bokk te mënuñu kaa séddoo, muy jëmi Ousmane Sonko, moo tax ngeen di ànd ak man, donte sax li ma fi wax amul solo, wante xër gi ngeen xër ci jëmmi jooju, bëgg ngeen ko bëgg, moo tax képp kuy wax ci moom wala jéem wax ci moom lu baax, ngeen teewlu ko, gunge ko, ànd ak moom. Moo tax may jaajëfal képp kuy patriote, di leen wàccee seen wàccuwaay, di leen ñaanal Yàlla nag ci koor gi, te di ko sàkku ci yéen bu baax a baax. Weeru koor bi ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim te ji si gën a alhamdulillahi rabbi alamin, Yàlla bu mu doon suñu mujjanteelu koor. Di ñaanal jëmi Ousmane Sonko, Yàlla na ko Yàlla defal mbooleem càkkutéefam, lépp lu mu bëgg ci Sénégal, Yàlla na ko Yàlla may kattan, wër ak doole ba mu àggalee ko. Bépp kuluna boo xam ne dangaa signe pour Ousmane Sonko échec, Yàlla boo ko teg bët. Kon chers patriotes, jaa ngeen jëf, ndax kat bu leen fàtte ne gaynde gu mar naan ba dëgg mal dee, ngox ngox yu mbott moom du ko tere naan, te Ousmane Sonko noonu la mel Sénégal. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.